Muy jàngoro ji. Jàngoro ji nag, bu mu dugg see ci Sénégal ba léegi, ñëpp gis nañ effort yi ci état du Sénégal di def. État du Sénégal, effort yooyu mu ci def warta tax kenn ku nekk toog fa nga toog ne doy na. Nit ñi, ñun dañ leen a soxla woon. Nañ waxante bañ bëggee dem ci élection. Man bi ñu ñëwee fii monté mouvement bi, dañu gis Louga gi yëpp jàpp ci. Donc du xel ñu tëdd Ndakaar wala nekk ci leneen bëgg a fàtte askan wi, xalaate wuñu noonu. Moo tax it ñu toog préparé ko pour jox leen loo xam ne lu mu dee dee jàpp nañ ne dana leen mën a jariñ dara. Suñu yéene nag ëpp na loolu. Ñoon mu daj réew mi te yeneen réew yi mu nekk sax, suñ fa mënoon def action dañ koy def. Mais ku nekk nag la nga am moom ngay duggee marché. Et c'est l'occasion aussi ñun pour ñun ñu féliciter le président de la République, parce que wane na ne moom mat na njiit. Mesures yu président de la République bu Sénégal jël, gisuñu ci Afrique kenn ku ko jël te boolew ci wax, jëf la def. Xëy na les populations sont confinées, des mesures sont prises, waaye aussi accompagnement, ndimbal bi am fii, gisuñu ko ci benn réew. Am na réewu tubaab yoo xam ne sax état du Sénégal ndimbal bi mu def, defuñu ko. Moo tax ñun ci biir mouvement Valeur ñu jël d'abord ay dund, ciblé 400 kër. Ñun ku ñu xam-xam ne ay caaxaan bokkuñu ci, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne ku ci nekk jox nañ la saako ceeb bu 50 kilo ceeb, 5 litre diwlin, 5 li kilo suukar, ay madaar, ay eau de javel ak aussi ay masque. Masques yi nag 2000 la. Dañu jël 1400 ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy mag, waaye waruñoo fàtte xale yi. Moo tax xale yi ci koñ bi ak ci daara yeeg yëpp ak ci dëkk bi, ñu liñ ci mën a gël ñu defagul ko. Lii première action rek la. Ci biir première action boobu tànn nañ ci 600 xale. Donc lii c'est juste pour ñu ñoom xale ñu comprendre ci seen i fo ak seen i action ñu maytu exposé wu au virus. Population yi aussi, ñun ñëwuñu pour dimbali leen, dañoo ñëw pour bokk ak ñoom li ñu am. Alors bëgguñu fi daje ñëw jël la dem ak respecter li nga xam ne autorité médicale yi ñoom digle nañ ko. C'est l'occasion aussi dellu di sargal njiitu réew mi,